Fois mu ne gaawal lu ne laay tuddee émission bi. Donc moo wolof la muy géewal, ñu ànd ñun ak yéen internautes yi, ñu géewal li nga xam ne moom moo di actualité bi, waxtaanee li xew ci biir réew mi. Su ko defee nag, lépp luy solution ñu mën ko trouver, ndax ay chroniqueurs yu xarañ la ñu am fii, ñu mën ko waxtaanee. Du ma ci wéet saa su ne, dama ci ànd ak le grand Saa Wolof, doomu day Fatima ak Zeyna ak Ndiap Zo. Saa, nuyu naa la. Sañ seeti nga, toujours encore élégant.
Waaw, mooy sama ñaareel bi tur.
Waaw, ma des nag.
Bëri affaire nag.
Non, réew mi jóg leen ci.
Réew mi nañ.
Ne réew mi nañ sàkk pexe ci lii tamit.
Wax dëgg yàlla nag, saa nag boobu.
Saa nag Saa yemal nag, yemal.
boobu moom neexuma.
Modeste wul de. Zéro modeste.
Loolu ci xeetu sant yàlla la. Yàlla ma def li ma def, xamal ma li ma xamal.
Waaw.
May ma li ma may. Ma koy wane. Nga bëgg ma nekk di torox lu mel ni ku yàlla Teralu.
Du yoon de.
Waaw, dëgg la.
Saa borom damaa teral.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
ba Pare may ma jom ji ma ko.
Wa amma bi ni'mati rabbika.
Hadis.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, d'accord na.
Waaw.
Dëgg la, yeew nga ñu, yeew nga ñu, yeew nga ñu, waaw.
Maa ngi lay nuyu ah.
Kontaan naa ci yow.
Imam Dramé. Nga xam ne di leen fàttali suñ coalition bi ñu tegoon. Benn genre mouvement buñ tegoon.
Waaw.
Ànd sàkku ci président Diomaye mu sàkku ci France. Mu delloo ñu suñu bopp maam. Ñu ngi ci.
Suñuy.
Déedéet, Suñu, non, suñu, non, ñaar rek lañ, mais bii suñu nañ lijjanti bi ba pare rek.
Suñuy bopp. Na benn bi
Bul wàññi affaire bi, imam. Bàyyil noonu rek.
Compris.
Waaw, ñu jëli suñu bopp maam.
Waaw, dëgg la.
Ok, non, waxuma yële de. Non, yee moom garaawul. Mais bii moom dañ koo jël fii.
Bu fa ne 44 yi ngay wax.
Déedéet, 44 yi kay dañ leen a boom ak yooyu. Fu ñu mën a nekk fa lañ leen kii.
Ma ne ko ndeysaan.
Moom xam na.
Waaw.
Waaw, di la nuyu Imam Ndiaye, di nuyu
Man adhéré naa.
Waaw.
sama sëriñ, macha Allah, ci xam-xam bu rafet, macha Allah, sëñ Thioune.
Waaw.
Waaye di ñaan mu yokk, di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy xel, fecc làmmiñ ba luñ fi wax rek mu amal askan wi njëriñ.
Allahumma amiin.
Bismillah.
Merci beaucoup Saa Wolof, le nouveau marié laa ko tuddee. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax ci ñëw gi. Madame, say doléance moom dama koo téye, fu mu toll nii doléance yëpp laa jot. Jot naa bu imam Dramé, bu imam Khalifa, bu Saa, bu Pape Thioune rek moo des. Su ko defee ma jébal dossier bi Papa Ngagne Ndiaye ak madame Ndiaye, ñu mën koo doxale. Doléance wàcc émission bi ndax ngeen teel a ñibbi ci seen soxna yi.
Mais yow wàccee bi yaa ko njëkk a sàkku de.
Ah, man bu ñu neexee ñuy émission ba 22.
Waaw, mais yaa ko njëkk a sàkku nag.
Ba pare di ma
Waaw, bu ñu lëmasoo nag, yow yaa ko njëkk a sàkku.
Ba laa garaaw dara tënk ma.
Non, di ma latoon naan day ànd ak imam fañ daan ànd. Tey jii moom dinaa la takkal pot bu
Est-ce que demule woon ci gàmmu ga?
Wax dëgg yàlla.
Waaw, gàmmu moo amaat.
Waaw, gàmmu ga la woon ak siyaar ba.
Damay soppeeku après, su ma paree damay solo bi jërëjëf.
Macha Allah.
Imam, maa ngi lay ziar bu baax.
Zeynab, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Al Amin Dramé bokkul ak bële, imam bi Al Amin Dramé.
Waaw, mais benn la rek li la sëñ Mbàkke waxoon, Dramé bu mag bee ñëw, bu ndaw baa des ci kër ga. Sama rakk Imaam El Hadj Malick Dramé.
Wallaay.
Marhaban, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di am mbégte dellusiwaat si émission bu mag bi.
Waaw.
Daje fekk kilifa yi. Imaam Khalifa Ababacar. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw.
Moom da ngay jot yóbbante yu bëree bëri yoo xam ne boo ko bëggoon jottali sax émission bi jeex.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu sama rakk ji nga xam ne temps yi dafa kii, nee naa ne soxna si na teggi, na teggi, na wàññi loxo bi. Fi mu ne buy dox day tëb sax léegi quoi, Saa Wolof.
Pour man loolu man rek maa ko seetlu.
Waaw, non, ñëpp a ko seetlu.
Waaw, kon baax na.
Di nuyu sëñ Pape Thioune, di am mbégte bokk ak moom émission bi. Di la nuyu tamit yaay Zeynab.
Merci beaucoup imam Al Amin Dramé. Tey moom damaa soppeeku colin bi comme ni nga ma ko digalee. Tey moom yiw naa lépp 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 yëngatu.
Soppi woo dara. Keroog de nee na yaa ko sant lii imam col gi. Loolu la wax ci kanam àddina bi yëpp. Nee na imam Khalifa moo ne ma ni may soloo baax na. Ma ne ko imam Khalifa nekk fi yow tamit.
Mu set.
Waaw, teggil de.
Waaw, xam nga ni bu fi nekkul mën nga koo jëw, amul problème. Mais comme ñëw na léegi dama naan soppeeku naa, man soppeeku naa personnel. Alors mu ngi noonu ba tey ñu feggoo ci beneen wet bi le grand journaliste muy Pape Thioune, nekk journaliste foofu ca TFM. Taalibe Sëñ Touba sax laa koy tuddee, ndax macha Allah chaque fois day amal waxtaan yu am solo ci Serigne Touba Khadim Rasoul, ndax lii mooy lii daal mooy innovation bi, ndax Serigne Saliou nee na day jël jamono ji def ci ñoom li nga xam ne moom la Sëñ Touba defoon ci mag ji, te gis nañ ko ci moom, ndax da ngay sol costume mel ni ab col ko tubaab, waaye nag di dund sëriñ bi ci sa biir xol. Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf soxna Zeyna. Maa ngi am mbégte itam di bokkaat ak yow ñëw ci sa plateau bi di géewal.
Macha Allah.
Muy plateau bu am solo. Am nañ ci mbégte lool. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa feggool bokk ak ñoom plateau bi.
Wallaay.
Ndax dafa am koo xam ne moom, dama koy wax lii.
Almutanabbi waxoon Sayfu Dawla ne ko xababtuka xalbi xabla xubbi man na a. Waaw, muy imam Al Amin Dramé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, cofeel gi yàgg na avant ñu koy gis. Waaw, tey nag la ñu am occasion bu bokk ak moom plateau. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal.
Commenté de, bul wax de, tëjal sa gémmiñ.
Moom ceddo la moom, bu ci dugg di ko yàq.
Jërëjëf, jërëjëf Pape.
Nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Pape, fii la ëppee, macha Allah.
Bu ko defee di nuyu tamit al imam Khalifa Ndiaye.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Imam, di am mbégte itam di bokk ak yow plateau bi.
Macha Allah, macha Allah.
Di nuyu nag sama xarit.
Waaw.
Waaw, Saa Wolof moom sama waay la nag. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, moom sama waay la. Man li bokk na sax li tax ma koy bàyyi xel bu baax a baax mooy Saa Wolof bi mu wax. Ndax on peut pas se développer à travers la langue d'autrui.
Dëgg la, waaw, wolof.
Waaw, kenn mënut a amul réew mu mën a jëm kanam boo xam ne mi ngi sukkandiku ci làkku jàmbur.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu bokk na ci xeexu Cheikh Anta Diop.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag bokk na li tax ma koy bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi ñuy bàyyi xel.
Dëgg la.
Fi mu toll nii, bu ñu egsee ci période bii, waaw, sama xol day sedd, day féex, damay kontaan, du ma mere kenn, ndax ñi ngi jëm ci safar gi.
Waaw, ndax li de 2 fan képp.
Waaw, ñi ngi jëm ci safar gi. Te moom moo waxoon naan wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Maa ngi nuyu képp ku ñuy bàyyi xel, jërë ngeen jëf.
Am na solo, merci beaucoup Pape Thioune, le grand journaliste. Tey day bokk ak ñun li nga xam ne moo di plateau bi ngeen ñu waxtaanee actualité, rawatina nag li gën a fës ci semaine bi. Ci beneen wet gi maa ngi am imam Khalifa Ababacar Ndiaye, moom it ñu naw ko ci xam-xamam ak analyse yu am solo yi nga xam ne da koy def chaque fois ci bu actualité amee, boole ko xam-xam ak dal. Imam, ñu ngi lay ziar di la wax namm nañ la.
Waaw.
Internet yi namm nañ la, takk nañ brassard rouge, jëme ko orange, jëme ko vert, mais indi naa leen imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Damay faral di wax ni xam naa imam mu ngi lay wax naan muuraay bi, waaye nuyoo bi tamit de buñ ko xawoon a soppi dana baax, ndax nuyu naa la moom damaa xamul nuñ koy tekkee.
Waaw, dëgg dëgg.
Nuyu naa asalaamaaleykum.
Gis nga asalaamaaleykum ni mu neexee te jekk te rafet. Waaw.
Dëgg la.
Li ci nekk ci yiw yëpp ak li ci nekk ci ñaan.
Wallaay.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dañuy dem ci plateau yi rek ñu ne nuyu naa la, nga ne fay naa la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa gàtt de.
Waaw, dafa gàtt.
Ah, nuyu naa la.
Du ñaan.
Mooy maa jàmm rek.
Te du ñaan, du dara.
Xam nga loolu yëpp mooy Ma ne imaam.
Xam nga jàmm ngeen fanaan sax. Jàmm ngeen fanaan saa bàyyi ma wax.
Imaam, fii nag moom bëgguma lu may réeroog yow. Waaye ci nii mu ko waxee dara newu ci. Waaye nekk da ci dolli nuyoo rek, mais bul xas naan nuyu naa la.
Mais quand même fii Nuyu jullit, nuytu jullit mooy nuyu jullit mooy asalaamaaleykum.
Non, xas nuyu naa la ji laa nangu. Ma ne fii réewum réew muy jullit dëkke la.
Mais ñi ay jullit ñoo nekk ci plateau bi.
Waaw, d'accord naa. Réew mi dañ koo bokk ak suñu bokk yi ñoo xam ne chrétien lañ.
Waaw.
Boole ko bokk kook athée yi, bokk kook ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak doonte ñooy
Mais fii moom ñi fi toog moom ñëpp ñoo bokk benn kàddu bu ñu gëm.
Waaw, loolu moom.
Dañuy nuyoo comme ni ñu gën ji mbindif digalee.
Waaw, di wax ak waa penc.
mag ñu baax ñu digalee ñu Waaw, mais nuyoo daal, nuyoo jullit daal mooy asalaamaaleykum.
Minbar.
Leneen loo wax lu dul loolu da ngay daanu. Jullit asalaamaaleykum lay nuyoo. Dégg nga, jullit asalaamaaleykum lay nuyoo.
Déet, asa jullit mën naa nuyoo asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ñu gënal. Moom la ñu war.
Mais saa wala te ngaa réglé yow tamit.
Waaye boo ñëwee ne ko mbaa jàmm.
Man ak yow des fois mais da ngay nangu nag bu ñu la waxee dëgg.
boo ko nee mbaa jàmm Ma ne
moo jullit nuyoo mooy asalaamaaleykum.
Nuyoo jullit d'accord na. Waaye waaye ndax boo nee mbaa jàmm nga yendoo wala nuyu naa da ngay am bàkkaar.
waaw, léegi yow nga bëgg xalifa Mais dama ne di sëñ bi.
Non, dañuy laaj est-ce que jullit bu waxee loolu daa am bàkkaar wala amul bàkkaar? Loolu laay laaj rek.
Waa léegi kii da lay fàttali.
Nangu naa.
Waa ab jullit lay fàttali sëñ bi saa yow lan moo la dal.
Dama ko fàttali man nga xam damaa doy waar.
Plateau bi penc mi la ñuy waxal tey.
Ñaar moo tax saa.
Imam, continue.
Baax na.
Dama ko yéene leen yiwu Yàlla. Ba pare yéene ko téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Dëgg la.
Foofu laay waxee rek. Mais nuyu naa la, xam nañ ni ci aaday olof mooy nuyu naa la mooy fay naa la.
Moom sax asalaamaaleykum lay wax.
Waaw.
Fu la fekk asalaamaaleykum lay
Waaw, foofu man mi la nuyu, waaye nag teewul nag lee baax.
Waaw, mais lii mooy li gën nag, lii li gën.
Da ngeen dul ganale gan gi nag, ganale leen gan gi.
Waaw, gën nangu naa.
Da ngay wax saa wolof mu nangu liñ koy wax.
Waa saa bàyyi jaamu nangul yow tamit nag.
Yéen di def seen coalition ba gars yi commencé commentaire yi di naan ma bàyyi imaam yi.
Ak a gaaw si seen coalition bi. Indi rek mu ne da ngeen a
Imam Khalifa.
Ñu nuyu ñëpp di ziar ñëpp seen i wàccuwaay.
Waaw, kontaan nañu.
Di nuyu sama wëllëre, sama xarit.
Voilà.
Imam Dramé al imam. Léeg-léeg ñu ne imam Dramé, man leen 2S.
Waaw.
Xam Imam Dramé dañoo bëri.
Loolu rek problème la.
Non, ñaar la, ñaar la di ñaar Imam Dramé fi am.
Am na Imam Ibrahim Dramé de passage.
Suñu bàyyi la kooku moom mooy suñu kilifa ñun.
Ma ne Tee nga ne Maguette.
Waaw.
Di nuyu Di nuyu sëñ Thioune.
ak Lamine rek.
Di ko jox wàccuwaayam.
Macha Allah.
Tee nga ne Lamine rek ak Maguette.
Saa mënoo bàyyi ngir Yàlla, ay waay rusal kii.
Mais mooy Maguette mii mooy Lamine.
Kii fu mu toll nii nag kaay wax la mooy kilifa gi.
Weddiwuma loolu de, dama ne dama ko bëgg a dimbali li mu naan ma ne ko na ne Lamine rek.
mooy kilifa gi. Bàyyi ko mu
Yow da ngay liggéey 2S fi ne nii.
Maa ngi nuyu Mouhamadul Amin Dramé.
Waaw kay, nañ ne la Lamine rek.
Maa ngi nuyu Mouhamadul Amin Dramé.
Ata imaam yeggaleel.
Lamine.
Mu ngi noonu imaam, kontaan nañ ci yow vraiment ci sa teewaay ci biir kër gi. Toujours fierté ak mbégte rek lañ ciy am, macha Allah. Tey comme ni ñu koy defee chaque fois ci géewal, dinañ waxtaanee actualité yu bari. Bokk na nag li gën a fës ci semaine bi ci nag thèmes yi nga xam ne bari na lool. Tey nag jukki nañ ci ñeent yoo xamante ni dinañ ci waxtaane, waaye des fois nag du ñàkk ñu cof fii cof fële, ndax actualité mën nañu dal ci plateau bi, comme ça ñu dégtal leen ko. Dinañ waxtaanee léegi li nga xam ne nag moom moo di moo croisé, actualité bi gën a dense ci semaine bi, jëmale ko sunu ay chroniqueurs yi. Waaye nag dinañ waxtaanee plainte bi nga xam ni Ablaye Sylla def na ko contre E-Media ak réaction polémique bi nga xam ne Mamadou Ibra Kane amal na ko. Dinañ waxtaanee nag ci li nga xam ne moom mooy état des lieux de la gouvernance de Macky Sall, ndax xam nañ ne nag ay dossier tàmbali na génne ci li nga xam ne moom moo xewoon ci nguur gi nu weesu. Moom Ousmane Sonko ni ki kàddoo mi tey joxe na ab ultimatum, wax ni dina janoog Sénégalais yi, wax leen li fi xew ak li nga xam ne moom la fi fekk. Buñ jógee ci loolu nag dinañ dem ci wàllum col ko yi nga xam ne mooy am ci école yi. Bokk na nag ci port voile. Mu mel ne nag tey kii di abbé André Latyr Ndiaye indi na ci ab message sax je dirais, waaye benn lettre ouverte boo xamante ne jox na ko kii di Ousmane Sonko. Ci kanam dinañ ko décortiquer ak yan réaction yi nga xam ne am nañ ko ci Diomaye. Président Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem Touba ni ki suba incha Allahu rabbi, ngir amal nag li nga xam ne moom moo di journée nationale bi nga xam ne dañ ko amal ci wàllum samp garab. Waaye nag mu mel ni am na fu mu toll nii ay mouvement yu am Touba di naan soxlawuñu ko mu ñëw ci jamono ji. Ci kanam gi dinañ fa daal di ñëw, ndax nag dañ jàpp ne ci wàccaay màggal Touba gi.
Soxlawuñ kan ñëw?
Soxlawuñ Diomaye ñëw Touba, dinañ ci ñëw léegi ci kanam.
C'est quoi ça?
Waaw, waa boor bale fu mu toll nii persona non grata la ñu wax Bassirou Diomaye Faye, ndax nee nañ yëfi wër yëfi politique laak du moment beeg ak yi ni mel. Jàpp nañ ne aussi ni actuellement yi samp garab moom du priorité ba foofu ca Touba, waaye ndox mi mooy priorité. Dinañ ci ñëw léegi décortiquer ko, ndax nag depuis ci suba ba tey ñu ngi topp actualité boobu. Su ko defee ñu ànd ko ak yéen, ñu nuyu internautes yi laataa ñuy dugg nag ci débat bi. Nuyu Fatou Tunkara, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ahmed Dia, Abi Samba Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Ndiogu Sey, yow it nuyu nañ la bu baax a baax. Marie Cissé ak ki nga xam ne moo di Mouhamadou Ka Diaby, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Ba, Aïssatou Ly, j'espère que Amadou Ba bi du Amadou Ba menn mi, le grand opposant, le chef de l'opposition. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndey Soxna Lam Thierno, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu Sam ak ñi nga xam ne ñooy suivre ci TikTok bi, ñoom it ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Laay yéen ñëpp ñu ngi leen di souhaiter une bonne soirée. Soo leen bëggee gën a seetaan plateau bi rek, da ngeen dem ci Sénégal 7, ngeen nag abonné, partager, liker, waaye nag activer li nga xam ne moo di cloche de notification bi. Su ko defee lépp lu ñu dugal ngeen mën koo jot directement ci seeni ay téléphone. Alors ça dañuy tàmbali ci mot croisé. Ban actualité moom nga jàpp ni moo la gën a marqué ci semaine bi?
Waaw, bi ma gën a marqué, démb damay déglu benn waxtaan. Sëñ boobu te dama gis ne ñoom lii seen fas bi ñuy war mooy saa su nekk di duut seen baaraam ci naan patrimoine président Diomaye. Patrimoine président Diomaye ba naan demi milliard wala nangam ak nangam. Même si que bu dee jege na 400 millions wala mu teg tuuti. Dafa am genn naaw fekk ju ci am. Dama déglu démb nag sëñ bi Ndoye Ahmed. Mu teg ci bay jël fonds commun di ko méngaleeg caisse noire. Te ko fonds commun am lu mu indi. Li mu indi ger la ñuy bëgg mu wàññeeku ci réewum Sénégal. Yaakaar naa njiitu ministre de l'intérieur sax mi ngi ciy wax, Jean Baptiste Tine. Ma koy jaajëfal. Même sax ñi ngi envisager alkaati yi sax di mën a am fonds commun. Kon fonds commun dafa am koo xam ne day liggéey ci xaalis. Te liggéey gi muy liggéey ci xaalis ak lañ koy fay mën caa yem, waaye mën a yegg ci di laal luñ ko joxut. Ñu ne nañ ko indi. Ñu am jamono yoo xam ne Sénégal amul woon syndicat ci seen impôt. Ku ñuy wax Ousmane Sonko jóg di xeex ba ñu nangul leen impôt. Bi ko Abdoulaye di nangu sax baat bi la wax. Syndicat, waa syndicat yi te impôt et domaine, jërëjëf. Baat bi la Abdoulaye di wax, dafa ne pourquoi pas. Ndax nee na ci France sax policiers yi am nañ syndicat. Kon war nañu yegg foo xam ne ci Sénégal mën nañoo dem sax ba police am syndicat, mooy kaas say droit rek. Droit yooyu ñuy kaas pour ñu ñoŋal seen dund ngir ñu bañ a laal luñ moomu, donte ku doon dundee xeer sax war nga caa mën a yem. Am kenn ci ñoom wax ne mosuma laal 10 dërëm. Mu am nag Ñu muy dagg seen xol ndax ñoom jubuñu. Mooy li Pape Cheikh di wax naan ñi sa njub gi di fàttali seen jubadi gi, luñ bëgg lu may nga bàyyi sa yoon. Waaw, mais ki jub ñu am lu ñuy sàmme ngorom, ngay lijjanti ay xaalis ci biir. Ndax ku mel ni président Diomaye taxaw na fii bëggoon a am yéenay redressé benn entreprise 150 milliards. Ci jamono yooyu lañ ko jàpp. Man dama ne sax ndegam wax jooju jim doon wax ba naan colossalisation de la magistrature, xam nam ko waxee woon. Loolu jarul woon jàpp kenn. Ndekete bi mbir mi demaatee, man bi may taxaw nee naa kon mbaadu lii la ñu xamoon ne dossier bi ci la président Diomaye nekk, tax ñu yóbbu woon ko ci kaso pour bañ koo laal. Muy waaju dëgër bopp, njur tojut bopp bi maa la ko wax. Diomaye Diakhar Faye, président de la République, son excellence, toog ci kaso bi, talu dara lu may 150 milliards yooyu la teg bët ak mbuurkaat. Woolu kim jàpp ne moo ko ci doy, muy Guy Marius. Pourtant du agent impôt de, mënoon na ko jox beneen collègue am. Mais kooku la jox dossier bi pour mu topp ko. Léegi Ameth Ndoye, bu fekkee ne da ngaa non réew mi bu dee dof sax wala sulaar ci réew mi la dëkk, imam. Dañ leen di wax parce que loolu li ngay bañ ñu ngi koy dagg di teg ci TikTok yi, ña dof ni ñoom di ko ti te dof yooyu dañ leen a soxla, dañ leen war a faj, baal ma jox leen seeni garab. Ndax ci noonu tey président Diomaye moom bu demoon lijjanti 150 milliards yooyu nga xam ne da doon phrase daal xëdeen Sénégal toll ci noonu doo ko gis. Wax 150 milliards yooyu buñ ci toppatee 1 milliard moom ña mu àndal di ko liggéey, ña seq liggéey bi ne leen séddoo leen ko, gënul woon 150 milliards yi di dem. Ameth Ndoye, jëlal say garab, lii moo tax ñu indi fonds commun. Léegi nag naaw fekk weesuwut ñu daal di ne titre foncier boo xam ne ñu ngi ko natt, loolu di toll ci njëg gi terrain nu bi 140 millions. Foofu it mu ñëwaat syndicat bu lijjanti ba ay nitam mën a am suuf. Muy genn kër fii ci Ndakaaru. Yooyu boo leen déggee day mel ni Diomaye dafa jël xaalisam dem jënd terrain boobu te jënd ko. Fa muy liggéeyee moo tax loolu gendarmerie da koy def, beneen ak réew di ko def, ay agent Dakar naa fii di ko def. Danañ yegg ci sax ngir nit ñu amite ñu woo ko mel ni Youssou Ndour sax tëggloo ko soirée, lañ cay def ci recette ñu yóbbuwaat ko foofu ba nga xam ne man koo yegg ci tabax ba pare ku ne ñu jox la sa caabi. Loolu këru liggéeyukaay Sénégal set gi rek bu ko neexoon def ko ba loolu tey sa garab yi lay bokk. Kon loolu boo ko ci kii waroo koo boole ci moomeelu xaalis bu président Diomaye jël bu xobbet, même bu dee boo ko estimé tey mu nekk 140 millions. Nga ñëw ci liñ ko tabaxee muy li nga xam ne maanaam moom la lépp. Mu ñëwaat ci biir bay wax pàkk bee ca Kër Moussa, nga xam ne pàkk bi boo ko évaluer ba mu koy jël 700 000 francs la jar. Maanaam bi ko président Diomaye di jël. Tey fii ñu toll tey mi ngi ci 1 million 700 mille. Yow lii ngay jël naan na leer, day leer. Parce que du ngeen wéet seen foofu taxaw ka nga xam ne mooy présenté di leen may ngeen di def wej wej ku ne wej wej di dagg waa ji ak nangam ak nangam. Bu ma doon waa ji du ma toog naan ay maa ngi jéggalu sénégalais yi. Sénégalais yi xam nañ jébbal na, damay jóg rek ne la xam naa buntu bi.
Kan, Bamba Fall?
Waaw, muy sëñ Bamba.
Xaadim Bamba Fall.
Voilà, Fall. Mu andi fa lu am solo nag ci xam-xam, mais dof loo ko faj-faj bàyyi ca na muy xoolee. Waxuma ne kenn dof la nag, man damaa jël damaa exprimer wu rek ci li nga xam ne mooy am. Kon tappale yi ñuy wax, beneen bi mooy fu ñuy feese imam nees fay jàmbatee góom. Macky Sall mënul ñëw ne 8 milliards ñu estimé oto yeeg bien yi 35 voitures, sama jabar am na yeneen ñaari terrain nangam ak nangam. Loolu xew fi muy nekk ci 11 milliards nga yegg si fii te mu taxaw biñ ko laajee mu ne ci largesse Ablaye Wade la bénéfice. Ablaye Wade ñëw fii ne waxul dëgg, day kàcc, fen sax la wax. Fi la ñu fekk. Yow kooku yow foo nekkoon seen jom ji seen fit wi ngeen am fu ngeen newoon. Kon yii mënuma ko ñàkk a laal. Parce que tey ñu ngi koy jël di ko bàyyi muy kii président Diomaye xaalisam bu ngeen jubee. Fonds commun bu leen ko wuutale, bu leen ko boole caisse noire. Caisse noire mooy bokkut ak sa salaire. Dañoo ne la lii sañ nga koo jëfandikoo di ci faj nit ñi, di ci def yi ci am solo, ay mission secret ak yooyu. Ça ne veut pas dire que da nga koy damm di ko def sa caisse, sa poche. Boo ko defee sa poche ab sàcc nga. Ndax Abdoulaye Wade wax na ko fii, nee na su ma bëggoon a riis wala lekk alal ju ma lewut, mën naa at mu jot ma jël milliard te du ngeen ko xam ndax dañ maa jox te contrôlé wuñ ma. Kii bu ñëwee tey ne xaalis boobu kenn nit daan xam def nu ko neex, nañ ko indi kon def ko lu ñeent nit di xool. Ay avancé la. Beneen bi bu ñu nee bu dee bu génnee, mais yaa xay si constitution bi noonu la mel. Da nga lay dégg mel ni président Diomaye dafa falu 5 ans ba 5 ans yi jot mu bañ a defaat déclaration patrimoine. Fii dafa am fu ñu yegg si ba teg Déclaration patrimoine booy dugg, muy en 2001, muy Ablaye Wade. Tey li ñuy xaar ci président Diomaye, moom it mu liggéey ci dossier yi. Suñu amee majorité, incha Allah, Assemblée nationale, que président Diomaye def projet de loi, wala man, incha Allah, ñaanal leen ma nekk député, ma def proposition de loi ne chef de l'État buy génnati nañu ko nañu bu chef de l'État day génnati na def déclaration patrimoine. Kon loolu yokkute la. Comme yegg si nañ fii, loolu la ñuy xaar. Mais seen tappale yi du jàll. Nekk seen ak kër, dara jotu leen nag. Dof dof lu doo nga fi nekk. Du ñuy kii fi dof ñu jox la say
Man de li may laajte sax mooy est-ce que lii su continuer dinañ am invité boo xamante ni dinañ am invité ci seen plateau quoi? Parce que dama gis ne dernièrement ku ñëw seen plateau yi gedd ñibbi.
Ma ne
Est-ce que si ça continue dinañ continuer di am ay invité?
ku nar a dem foofu daal, pareel ak say argument yu fort. Ku la ne xullu nga ne ko xëll, mu wax ca kaw nga wax ca kaw. Boo nee tëj sama micro te dagg ma bañ maaki ma dem ci micro ki ma dendeel la jël la huit, parce que yaa ma fa invité. Génnal du ma tax a génn bu boobaa.
D'accord, ça merci beaucoup.
Man nag bañ ma invité bëgg ma wax lu leen neex, ma lànk. Ca lañ ko kii def naa fa ñetti kii, waaye lañ bëggoon ma def la ma leen tegaloon rek.
Mardi Booba tey lañ la gëj a invité.
Non, amul problème.
Merci beaucoup, ça am na solo. Mu nekk un cri de cœur boo xamante ni gis-gisam la comme actualité bu ko gën a marqué ci semaine bi. Man dama mës a gëm ni imam, nit ku nekk teraangaam, wërsëgam, vraiment jarta ne di wax.